Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ummati ajmain. Mbokk yi, xam naa ñu fas yéene wéyal téere bi nga xam ne moom lañ tàmbali woon. Sëñ Tuubaa doon wax ci mbiri àdduna, misaaloon ko mu mel nim ker nga xam ne nim ne dégg, boo ci toogee da ngay jàpp ne naaj wi du la jot mukk, waaye boo ca yàggee rek naaj wi jot la. Mu waxoon ne dundu doomu aadama itam noonu la demee, boo ci nekkee rek da ngay jàpp ne demul fenn, waaye sa noox yaa ngi dem, bis yaa ngi dem, weer yaa ngi dem, sa dund gaa ngi wàññeeku rek, àdduna mu ngi lay tàggu ndànk-ndànk. Fi ñu demoon fii la mooy fi mu wax ne wa minha anna min sihriha, bokk na ci njabar gi àdduna di njabar doomu aadama, annaha tuzhiruka mahabbatan li tanshiqaha, dalay wan cofeel ngir nga sopp ko, wa turika annaha laka musaaxidatun, di la wan ne moom ku lay dimbali la moom àdduna, wa annaha la tantaxilu min hindika ila xëyrika, di la wan it ne du jóge ci yow mukk dem ci keneen. Summa taxuudu xaddu watan laka ala xaflatin, ne day wëlbatiku nag nekk sab noon ci boo sàggane. Yal Yàlla musal ci nekk ci àdduna sàggan. Kon dafa wax ne àdduna dalay wan cofeel ngir yow nga sopp ko, di la wan ne moom dalay dimbali, di la wan ne du jóge ci yow dem ci keneen. Ndax boo fi nekkee di am jàmm ak salaam, da ngay jàpp ne mbir yi noonu lay wéyee rek, waaye da ngay xëy rek mbir yi soppeeku. Moo tax mu ne day wëlbatiku nag nekk sab noon ci boo sàggane, mooy boo sàgganee ci góorgóorlu la fi Yàlla indee. Mu woy ne wa masaluha ka masali imraatin faajiratin, nee na misaalam mu ngi mel ni misaalam jigéen joo xam te ne ku saay-saay la, xaadi xatin li rijaali, kuy aji nax góor ñi, xataa iza xashahuha daxathum ila baytiha faxtaalathum wa ahlakathum. Nee na day mel ni jigéen ju saay-saay soo xam ne day nax góor ñi bañ sopp ko, mu woo leen ci këram daat leen di faat, alak leen ñoom ñëpp. Kenn ku ne dalay wan ne rek yow laa àndal, waaye fekk na dëgg-dëgg moom ab saay-saay la, narul loolu, bëggu la, waaye daf laa bëgg a alak. Nee na àdduna itam noonu la mel. Wara a gis na Isa alayhi salaam, Yàlla na Yàlla dolli ko salaam, mu yonte Yàlla Isa, adduniya fii mukaashafaatihi, ci ay mukaashafaam. Maanaam mukaashafaam mooy Yàlla muril jaam bi secret, wan ko loo xam ne ni lu nëbbu la. Nee na yonte Yàlla Isa suñu borom daf ko wan àdduna, maanaam wan ko secret daal mbirum àdduna, wuññil ko kiiraay mu jàkkaarlu àdduna. Wa hiya ala surati ajuzatin, nee ta mu ngi amee melow màgget moom àdduna, maanaam amee jëmm ju màgget, xarimatin, di aji ras. Fa xaala laha, mu wax ko ne ko kam kaana laki minal azwaaji, ñaata ci ay jëkkër nga amoon? Fa xaalat laa yoxsuuna li kasratihim, àdduna ne ko dañoo bari ba kenn mënu leen a compter, maanaam jëkkër yi ma amoon dañoo bari ba kenn mënu leen a compter. Fii nag jëkkër li ñuy jublu mooy ku bëgg àdduna rek, mën naa nekk góor comme mën naa nekk jigéen, waaye ku bëgg àdduna rek topp àdduna. Fa xaalat maatu xanki aw tallaquuki, ndax dañoo faatu bàyyi la ginnaaw wala dañ laa fase. Fa xaalat bal ana xataltuhum wa afnaytuhum. Àdduna wax yonente Yàlla Isaa ne ko faatuñu, fasewuñu ma, man ci boppam maa leen faat, mooy dañoo wéy topp ma di ma bëgg ba génn àdduna, te xëy na lañ waroon def yëpp jaaruñu ca. Yonente Yàlla Isaa ne waa ajaban li haulaa'il xumuxa'i, man daal maa yéem ñii di ay way dof, maanaam ñii di way dofe. Al axirina alladina yushahiduuna ma bi siwaahum sa naqti, way mujj ñi nga xam ne gis nañ Li nga def ñu dul ñoom, maanaam li nga def yeneen mbindeef leen jiitu. Wa hum fiiki raahibuuna, ànd ak loolu yëpp nag ñu lay sopp yow àdduna. Am yonent Yàlla Isaa dañ ko wan àdduna, suñu borom wan ko ko, mu melokaanu màggat mu jigéen mu xobidaas, kanam gi doy waar lool. Mu laaj ko ne ko ñaata jëkkër nga amoon, maanaam ñaata borom kër? Mu ne ko dañoo bari ba kenn mënu leen a compter. Mu ne ko ndax ñooñu dañoo faatu bàyyi la ginnaaw wala dañ laa fase? Mooy ndax dañ laa mujjee dëddu daal, bàyyi la fi nekk ci Yàlla di topp Yàlla. Àdduna ne ko faatuñu, fasewuñu ma, man ci boppam maa leen rey, jeexal leen ñoom ñëpp. Mooy dañoo wéy ne ci man di bëgg àdduna ba ni ñuy faatoo, te la leen fi indi woon dëgg ñu waroon ko def, defuñu ko. Ndax ki fase àdduna mooy mën a jublu boromam dëgg-dëgg. Yonent Yàlla Isaa nag daan ne ah, man nag maa yem dëgg-dëgg ñii maam ñu defe ñii, mooy borom xel mu neexul, ñi nga xam te ne gis nañ yow ni nga def ñeneen ñu dul ñoom, maanaam àdduna ñu mu waree ñu bari, te loolu boo ko xoolee di nga ko gis. Mu ne wa minha bokk na ca anna min sihriha, bokk na ci njabaruk àdduna, annaha naka moom tuzayyinu zahiraha bi maxaasiniha, ci ay rafet rafetam. Nee na àdduna day rafetal kawam ci ay rafet rafetam. Wa tuxfi mihanaha wa xabaihaha, ne day nëbb nag ay coonaam ak ay bon bonam, fii baatiniha, ci biiram. Li taxurral jaahila bima yaraaxu min zahiriha, nee na ngir wor aji réer ji ci lim gis ci kawam. Maanaam nu ne jàkk àdduna, nee na day waajal kawam ngir kooku mën cee wor. Nee na bokk na ci àdduna tam ni mu lay njabaree mooy day rafetal zahiram ci ay rafet rafetam, daal di nëbb nag ay coonaam ak ay bon bonam ci biiram, ngir man cee waree nag ki nga xam ne aji réer la ci bim gisee li ci kawam rek. Moo koy misaal dan ne wa masaluha ajuzatun xabixatul manzari, mu ngi mel ni màgget goo xam te ne moom bët yi dafa maanaam xër njëñ, maanaam ñaaw lool sax. Tox fii wajhaha, koo xam te ne day nëbb kanamam, maanaam àdduna mais comme que ñaaw na ñaawaay boobu nag, xam nga bu ne jàkk nit ñi moom gaa yi xàmmee ko, waaye day nëbb kanamam nag. Watal ba su tamuy sol axsana siyaabi, yére yi gën a rafet, ne day sol yére yi gën a rafet. Wata tazayyanu li taftinal xalqa min bahidin, ne nag tey taarlu, maanaam lépp loo xam te ne ay luy taaral nit la rek da koy sol ci kawam ngir fitnaal nit ñi ci buñ ko soree. Fa iza kashafu anha ghitaaha, waaye nag buñ muuree yére yim soloon ci kawam, aw ximaaraha, wala lim muuroon ci boppam, wa alxaw anha izaaraha, te ñu dindi lim soloon lépp, nadimu ala mahabbatiha bima shahadu, ne daneen rëccu nag ci bëgg giñ ko bëggoon ndax liñ gis, maanaam nañ ko yaakaare woon ndax yim soloon ñu rafet. Nee na misaalum àdduna mu ngi mel ni màggat mu ñaaw doy waar lool, waaye nag xefe na ba sol ay yére yu rafet yu foor, muuru kol gu rafet, ba yow boo ko soree dànd ko da ngay jàpp ne kii moom mooy ki gën a jekk, nekk nag di sonn ngir mën koo wut. Waaye boo demee nag ba jàkkaarloog moom dëgg-dëgg, mu muuri yére yam soloon, muuri kol ga, dindi lim sol lépp, nee na nga commencé rëccu ndax ni mel ñaawaay bu doy waar boobu. Wa hayanu min fadaihiha, ak li mu gis ci ay gàcceem. Nee na nag nit ki bu demee ba yegg ci nag dindi yooyu népp, dana rëccu lool ci lim jàkkaarloog àdduna ak melokaanam boobu nga xam te ne ay bon bonam ak i gàcceem. Ne waxat jaa fil xabari, dikk na ci xabaar, anna dunya naka àdduna yuuta biha yawmal xiyaamati fi sifati ajuzatin xabixatin. Wax nañ itam ci xabaar ne àdduna dañ koy indi yawmal xiyaam mu amee melaw màggat. Shawha Muy tam maanaam aji ñaaw, zar alxayni, di aji xeer génj ay bët, waxshatal wajhi, di aji ñaaw tam kanam, maanaam bon kanam. Xat fataxat ubbi na faaha gémmiñam gi, wa kasharat tamu siiñ xan atyaabiha ci ay bëñam. Fa ida ra'aha, mañ ko gisee alxalaa'iqu nit ñi, xaalu ñu wax ne naxuuzu billahi minha, ñu ngi muslu daal ci màgget gi. Ma hadihi alxabixatu ashawqa, waa aji bon ji mooy kan, aji ñaaw ji. Fa yaqul lahum hadihi dunya, ñu leen nag ah kii de mooy àdduna, allati ma nga xam ne kuntum nekkoon ngeen xaleha ca moom, tataxaasaduuna di añaanante, wali ajliha te ngir moom kuntum ci ngeen nekkoon, tatashaajaruuna di ŋàññante, wa tasfikuuna dimaa bi xëyri xaqin, daan tuur deret ci lu dul xaq Yàlla, wa taqtaxuuna arxamakum, ngeen daan dog seeni mbokk, wa taxtaruuna bi zuxrufiha, ngeen daan warutam ci ay bon bonam, mooy lim feeñal rek. Su ma yumaru biha ila naari, topp nag ñu digal ko ne ko demal sawara moom àdduna. Fa taqulu mu wax, yaa ilaahi yow saa borom, ayna ahibaa'i wa atbaahi wa ashyaahi, ne ko yow saa borom amoon naa ay soppe ak ñu ma daan topp ak i gaay. Fa yumaru biha ila naari mahaha, ne ko ñu ne ko jëlal ñooñu nga xam te ñooy sa soppe yeeg ñi nga daan ànd rek ñëpp ngeen dem sawara. Xawaar dafa indi ne yawmal xiyaam àdduna dafay amee melokaanu am màggat boo xam ne day ñaaw lool, bët yi xeer njëñ, maanaam bët yi mel noo xam te noonu day na waar, kanam gi itam ñaaw lool, mu ñaan ubbi gémmiñ gi siiñ bi ñu doy waar lool itam. Ne nit ñi ban ko gisee rek daan ne a'uuzu billahi minha, Yàlla nu Yàlla musal ci màggat gi. Ñu leen kii mooy àdduna mi nga xam ne ca ngeen nekkoon di xëccoo, moom ngeen daan xëccoo, moom ngeen daan tam añaanante, daan tuurante deret ngir moom àdduna ci lu dul dëgg, daan dog seeni mbokk ngir moom àdduna, daan waru bu baax ci moom itam. Ñu digal àdduna ne ko yow demal sawara. Mu ne yow sama borom an ne ko man amoon naa ay xarit, amoon naa ñu ma sopp, ay soppe ak ay àndandoo, an ñooñu. Suñu borom daat ko ne yow àndal ak mboolem ñooñu ñëpp ngeen dem sawara. Kon àdduna lu doy waar la te ñàkk solo. Yàlla nu Yàlla musal ci topp àdduna. Yéen Yàlla defal tawfeex ñu ay jaamam yu sell, dëddu àdduna bu wér te dox ci li Yàlla gërëm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.